Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu nuyu leen bu baax, incha leen. Tey xam naa dañuy ñëw rek ci étoile yi. Mu mel ni xaw nañoo guddee ndax ñàkkul 1 heure du matin jëm 2 heures jot na. Tey it mën naa am vidéo bi mën naa gàtt rek tey, ndax taxut xëy na yaram bi motu ko 100%, daa nekk lu mënta ñàkk. Bu ko defee kon dinañu ñëw rek ci lu tolloog xëy na 7 minute wala 8, incha allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee kon, alhamdulilahi rabbil alamin, dañuy rek tàmbalee ci Xawa. Xawa la ñuy tàmbalee. Bu ko defee Xawa, tabia bi mu am nag dafa nekk maayu. Maayu nag soo ko waxee dafa nekk ndox. Étoile am nag deuxième position la nekk, mooy Mustari, di aaye bisu alxames. Bu ko defee moom Xawa mi daal, su fekkee Yàlla mën loo na ko daal, nay saraxe guro, baax na ci moom. Su fekkee Yàlla mën loo na koy, nay saraxe xorom, baax na ci moom. Su fekkee Yàlla mën noo koy, nay saraxe lépp luy fir wi rek, baax na ci moom. Lépp luy fir wi rek baax na ci moom. Su fekkee Yàlla mën loo na ko tamit, nay saraxe soow. Yii daal baax na ci moom, moom Xawa. Bu ko defee nag étoile am bi daal, mu xam ne dimanche midi benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee altine nag day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Bu ko defee talaata, mardi, mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee mercredi nag moom mu ngi génn, incha allah, ndeyam soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Jeudi nag moom 7 heures day génn, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Vendredi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi 8 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si 3 heures. Kon loolu lu mot a xam la, incha allahu taala, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee ñu daal di ciy teg ki nga xam ne moom moo ci topp te di Sofi, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee moom Sofi mi nag, tabian bi mu am kat dafa nekk naar yu. Naar yu nag soo ko waxee moo di safara. Mu bàyyi ko xel moom Sofi. Waaye nag étoile bi nag Mustari la. Mu xamee ko noonu, nga gis ne kon xëy na tombe nañ ci étoile, waaye ci tabian moom tombe wuñ ci, ndax Sofi mi kat naar yu la, étoile bi nag nekk Mustari, waaye nekk cinquième position ñi seen tabian nekk naar yu. Bu ko defee nag moom ceebu yàpp daal bu ko mënee di am baax na. Sondel it bu ko mënee di am di ko saraxe baax na. Xataa sax sondel bu fekkee da koy faral di taal ci néegam, loolu baax na ci moom lool, mu bàyyi ko xel. Moom nag Sofi mi, xam naa daal xeetu rab ak yooyu mën na ko sonal ak cat bu yeboo, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Bu ko defee nag incha allahu tamit ba tey sarax yi mburu baax na ci, mu xamee ko noonu. Nàkk it baax na ci, moo xam nàkk dugub la wala ceeb, incha allah bu soobee Yàlla. Waaye bu dee nàkk gi moom bisu àjjuma moo ci gën, mu bàyyi ko xel. Yeneen yi nag incha allah alxames baax na ca lool, waaye bis bu mu ca dàkkaat it baax na. Bu ko defee nag kon mu xam ne daal étoile bi dimanche dafay génn incha allah moom Sofi midi. Altine mu ngi génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures. Talaata mu ngi génn 1 heure, benn boobu lay génn. Àllarba mu ngi génn incha allah, ndem soob na Yàlla, 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Alxames mu ngi génn incha allah 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Aljuma mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Samedi mu ngi génn incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, 8 heures, bu demee dafay dellu si incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, 3 heures lay dellu si. Loolu kon lu mot a bàyyi xel la tey, lu alhamdulilah, tey lu mot a góorgóorlu la incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee rek nabu moo ci topp. Nabu mii nag tabia bi ma amee trois biu la, waaye nag étoile bi dafa nekk otaaridu. Otaaridu mooy étoile bi di bàyyi bisu àllarba. Moom nag njëlbeenam gi dafa lëndëm, moo tax njëlbeenu dundam gi moom mën nay metti, te it lu bari lum dugg njëlbeen gi day metti ba muy découragé sax bëgg a ba, waaye ala kulli haalin rek mujj ga dafay mujj a neex.
Kon daal tabia bi suuf la, étoile bi nag nekk Utaaridu. Bu ko defee nag baax na ci moom muy saraxe ñam bi, loolu moom lum ci am du doy. Ñebbe it lum ci am du doy, incha Allahu taala. Ceeb it lum ci am ci sarax du doy, incha Allah. Mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu baax a baax, ndem soom na Yàlla. Waaye li ñuy tudde bësi it noonu la baaxee mu di ko saraxe, xëy na du ñàkk dina ko xam bësi, incha Allah. Bu ko defee nag étoile am boobu nga xam ne mooy Utaaridu, dimanche kat mu ngi génn, ndem soom na Yàlla, 9 heures. Bu demee dafay dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Lundi mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee mardi mu ngi génn, incha Allah, 10 heures, bu demee 17 heures lay dellusi. Bu ko defee nag mercredi mu ngi génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17, astafurlah, mercredi mu ngi génn 7 heures, bu demee mu ngi dellu si 14 heures, incha Allah. Mu xamee ko noonu. Kon nag jeudi moo ci topp. Jeudi moom ma ngay génn, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, jeudi, incha Allahu taala, étoile am boobu di Utaaridu, moo xam ne kon day génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellusi. Vendredi nag moom 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Ah, samedi mu ngi génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, samedi mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Kon daal xam naa ku yebu rek jote yem ci ñii. Bu ko defee beneen yoon ñu ñëw ci ñi si topp, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee am naa yeneen xaatim yi ñu doon wax, dinañ ci ñëw, incha Allah, jàngale ko nuñ koy dugalee. Am na ku ma doon wax sax ne bu ñu indeetee xaatim, bu ñu leen jàngalee tableau ba pare, baax na ñu jël benn jumla dugalal leen ko ci ñu xool loolu, incha Allah. Du ñàkk bu jàppandee rek, buñ ñëwatee dinañ ko def, incha Allah. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim.